Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane baat bii di laa xawla wala quwwata illa billah, ak ni mu amee doole, ak ni mu efficace ci génne nit ki ci ay jafe-jafe, ci ay difficulté, ci ay xat-xat, ci ay problème, ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Nag mbokk yi, ngir waxtaane lu ni mel, dama fas yéene sukkandiku ci benn qisso bu nga xam ne dafa xewoon ci jamonoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw mbokk yi, dañuy wax ne kii di Awf bnu Malik al Ashja'i dafa amoon doom ju ñuy tudde Malik. Am benn bés Malik ànd ak jullit ñi di xare ci yoonu Yàlla, di participer ci benn bataay, muy benn xare ci xare yi nga xam ne jullit ñi daan nañ ko séq ak yéefar yi. Yàlla dogal ba ñu demee ba xare ba jeex, ña demoon ñibbisi ba mu des Malik. Awfu mi nga xam ne mooy pàppay Malik, mu laajte ba sonn ci saxaaba yi, ku mu laaj rekk nga ne ko man dey gisuma Malik te awma ci moom benn information, muy benn xibaar. Awfu ànd ak yaayu Malik, ñu seet ba sonn ci kër yeeg mbedd yeeg àll yi, fépp fu ñu jàpp ne Malik war na fa mën a nekk rekk ñu wër, waaye gisuñu dara. Képp ku ñu jàpp ne war naa mën a am information ci Malik, ñu laaj ko, waaye lañu bëgg daal amuñu ko, amuñu lu leer. Bi ñu jaaxlee nag, Awfu daal ne naa dem ci ndayu mbilli gi, te mooy sangu sang yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ko li xew ba xam dina ma wutal solution. Ndeysaan Awfu mi pàppay Malik daa di sol dàllam, doxa dox dem ba ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: yow sang bu tedd bi, sama doom day muy Malik dafa àndoon ak yow xare ji, te ña demoon ca xare ba ñépp ñibbisi nañ, wala boog ña faatuwul ca xare ba boog ñépp ñibbisi nañ. Malik daal moo ñëwagul. Te laajte nañ ba sonn maag yaayam ci biir soxaaba yi, waaye kenn kenn amul ci Malik xibaar bu leer. Waaw, kenn mënuñoo wax ndax mi ngi fii wala fee, wala ndax dañ koo faat ci xare bi wala déet. Wër nañ ba sonn itam gisuñ ko fenn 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 fenn. Ma ne woon naa ñëw wax la ko ba xam loo ci xam, ban xalaat nga ñuy jox, luy solution bi. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Awfu, li ma lay digal daal mooy boo demee yaag sa soxna, sa soxna maanaam yaayu Malik, yaag sa soxna Na ngeen di baril lu ngeen di wax laa xawla wala quwwata illa billah, laa xawla wala quwwata illa billah. Na ngeen koy wax lu mu bëree bëree bëri, na ngeen koy wax lu bëree bëree bëri. Waaw. Awfu daal ne ko jërëjëf, sol ay dàllam nag war a delluwaat këram. Ba mu demee ba egg kër ga, soxna si daal di koy gàttandu, muy yaayu Maalik, ne ko: ah, jóge nga ca sang ba, jóge nga ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loo fa jële? Ban information, ban xibaar nga fa jële? Lan la la jox? Awfu ne ko jox na ma lu am solo da, ndax nee na maag yow, yow mii di sama soxna di yaayu Maalik, nañuy faral di wax lu bëree bëri baatu laa xawla wala quwwata illa billah. Waaw. Waaye mbokk yi, soxna si moo ragal Yàlla, soxna si moo dégg ndigal, soxna si moo wuuteeg soxna yu bari. Xam nga bu doon ci ñenn ci suñu soxnay tey yi, ku ci amoon doom mu réer, nga dem di ko jàmbat sab sëriñ wala nitug diine wala imaam wala Ustaaz, nitug diine kum mën a doon, mu ne la jàngal ñaan sàngam, waxal laa xawla wala quwwata illa billah wala ganeen ñaan wala yeneen baat. Bu dul soxna su am sago dëgg-dëgg tem mu ne waaye ah, sëriñ bi moom xanaa damay fontoo, waaye sëriñ bi bëgg na lu yomb kat, doom ak nim jafee, ah, da koo jurul rek, ah, doom ji nga xam ne ay wax mayuñu ko woon, mu réer, ñuy wut ci moom solution, mu ñuy wax loo ay baat. Waaw. Waaye soxna si moom melut noonu, ku dégg ndigal la. Bi ko Awfu waxee ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maag yow nañuy faral di wax lu bëree bëri laa xawla wala quwwata illa billah, moom soxna si dane ko wallahi baye boo ñu bàyyi liñ doon def lépp te jublu ci jëfe ndigal li, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax dëgg la, te ku ko jëfe njariñ rekk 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 nga ciy jële. Daan ne ko kon nag toogaay jeex na, nañ dem. Waaw. Ba ñu demee ñu daal di laab sell, dem ci bërëb bu sell toog. Waaw, Malik ak soxna si, wala Awfu ak soxna si, ñuy wax laa xawla wala quwwata illa billah, laa xawla wala quwwata illa billah, toppoo ko toppoo ko toppoo ko rek ba guddi gi dugg si, maanaam ba mu guddi. Waaw, ginnaaw timis ñuy wax laa xawla wala quwwata illa billah ba gee jot, ñu julli gee continuer, ginnaaw gee laa xawla wala quwwata illa billah nekk ci. Waaw, ba ay 22 heures, 23 heures, 0 heure, 1 heure du matin, 2 heures du matin. Bi ñu demee ba 3 heures du matin rek, guddi gi sori lool.
Awfu dégg buntu bay fëgge, maanaam am kuy fëgg. Mu wax soxna si ne ko am na kuy fëgg de, xaaral ma dem nemmeeku kan la. Awfu dem laaj kiy fëgg kan la, mu ne ko man la Maalik sa doom.
Ndeysaan, mu daal di ubbi gis muy doomam ji réeroon muy Maalik. Waaye bii yoon kat Maalik kase kase ñëwut, waaye dafa ànd ak jur gu bëree bëri, ànd ak gëléem yu bari ak xar yu bari, jur gu bari daal la àndal. Waaw, ndeysaan, Awfu kontaan ndax doomam ñëw na muy Maalik. Awfu daa di wax Maalik ne ko ah, ñun day jaaxle woon nañ ci yow, waa noo def ba ñëw ak foo nekkoon? Maalik ne ko papa, man day ba ma demee ca xare ba, yéefar yi dañ ma jàppoon, ma nekkoon prisonnier de guerre. Biñ ma jàppee nag dañ ma yeewoon, takk sama tànk yi ak loxo yi, ñi ngi ma yeewoon ak ay chaîne weñ, maanaam chaîne fer muy càllalay weñ, ñu takk ci sama tànk yi, takk ci sama loxo yi. Dama dema dem ba guddi gi sori rek, Bi ma demee ba guddi gi sori, may xalaat nan laay def pour rëcc. Ma féqu féqu féqu, mënumaa rëcc, ndax ceen yi, càllala yi, chaîne yi dafa diis ba noppi teeng, dafa diis ba noppi niñ ko takkee teeng. Moo tax féqu naa nu ne jéem a rëcc, mënuma dara. Ma ne ah, naa tëdd rek, pexe amul. Waaye dama tëdd rek yëg ceen yi, càllala yi mel ne luy yolom, mel ne luy dilaatewu di yolom. Bi mu yolomee di yolom ba samay cër xaj ci, laa génne samay loxo, génne samay tànk, nga xam ne léegi mën naa rëcc. Waaye bi ma génnee ba taxaw noonu, ma sentir ne environnement bi dafa calme, calme plat moo doon régner foofu, calme plat. Maanaam ma nemmeeku ne bërëb bi dafa dal, ne tekk, dara yënguwul, yéefar yaa ngi nelaw. Ma ne xaaral, ñii niñ ma sonale ak ni ma fi yàgge ak niñ ma tardeele, duma dem ak lu xëy neen. Ca la jiital Awf Malik nee na ma jiital seen jur gi. Waaw, seen gëléem yeeg seen xar yeeg seen jur yooyu ma jiital ci la ma ci mën a jiital, daal di koy indaale. Waaw, papa ji ne ko des na de. Mu ne ko lan? Mu ne ko li ma gën a jaaxal mooy dëkku yéefar yi, dëkk bi nga wax ne fa lañ la téye woon, dëkk boobu ak suñu dëkk bi ni mu soree. Man daal mënuma imaginer nga man faa bàyyi ko ci guddi gi egsi fii ci guddi gi. Waaw, sama xel kay li mënoon a nangu mooy nga bàyyi koo fa ci guddi gi, yàgg ci yoon wi, fanaan fanaan ci yoon wi ba bët set, waaw, nga soog a ñëw, wala nga am ci yoon wi benn fan bu ma sëkk wala ñaari fan yu mel noonu. Waaye nga bàyyi ko fa ci guddi gi egsi fii ci guddi gi, loolu daal moom jaaxal na ma nu mën a nekkee. Awfu ne ko papa, chaîne yooyu ñu ma yeewe woon muy càllalay weñ yi, bi mu yolomee ba ma génne samay cër, nga xam ne génne naa samay loxo, tekki naa samay loxo, tekki samay tànk, dara tënkatuma, ma dajale jur gi, damay yëg mu mel na, maanaam dama sentir mu mel ne ay malaaka ñoo jàpp ci sama mbagg rek fob ma di daw ak man. Waaw, di daw ak man. Ndeysaan, Awfu daa di yéemu. Kon loolu danga ciy dégg ne kon Malik li tax mu mën a bàyyikoo ca dëkk yéefar ya egsi ci dëkkam, te distance bi gudd lool, waaye mu dox ko ci temps bu gàtt-gàtt, doxu ko ci ak neen, waaye ay malaaka ñoo ko doon transporter, malaaka ñoo ko fob, fobal ko jur gi itam, ñoo ko fob, fobal ko jur gi, transporter ko, déplacer ko, mu mën a jóge ca dëkku yéefar yi egsi ci dëkkam ci temps bu gàtt gàtt. Waaw, ci noonu Awfu daal di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg koo sant, gërëm ko, xamal ko ne ko sa ñaan nangu na, lan ñu joxoon kat gis nañ résultat bi, te mooy suñu doom ji réeroon ñëw na. Waaye fii nag lu yéeme mooy xew. Awfu dafa dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laata muy wax dara, bi mu nuyoo rek, laata muy wax dara, yonent bi ne ko bul ma wax dara, noppil, bul ma wax dara, xam naa lépp. Ne ko yow Awfu, bégal, bégal. Te pourtant Awfu nettaleegul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara, waxagu ko doom ji daa faatu, wala gis nañ ko bërëb sàngam, wala ñëw na, wala dañ ko jàpp, waxagu ko dara. Waaye yonent bi moo ne ko Awfu, yow day baye boo sa xel dal, baye boo nga bég, ndax yow Yàlla wàcce na aaya bu lay soulager, aaya bu lay soulager, aaya buy wane ne sa problème bi am na solution. Mu ne ko ban aaya la? Mu ne ko mooy fi Yàllay wax naan wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuh inna Allaha baaligu amrih Qad jacala Allahu li kulli shay'in qadra. Képp ku ragal Yàlla rekk, saa yu amee ay difficulté, Yàlla moo koy soulager. Képp ku ragal Yàlla, saa yu amee soxla ba jaaxle, ba jaaxle, xamul nan lay def ba soxla si faju, Yàlla dina ko bett ak wërsëg wu mu faje ay soxlaam, wërsëg woo xam ne foogu ko woon. Waaye képp ku bàyyee Yàlla ay mbiram, baye boo mu xam ne bàyyi na ko ku man ci ay mbiram dara. Képp ku bàyyee Yàlla ay mbiram, baye boo mu xam ne bàyyee naak ay mbiram ku ci aay. Waaw, ndax Yàlla mën na boppam, te Yàlla lu ne lu ne da ko wutal àpp. Jeex na. Mu ne ko aaya bii dama cee dégg ne Yàlla dalay soulager. Awfu ne ko waaw, effectivement, ndax sama doom ja demoon muy Malik ñëw na. Mbokk yi, aaya bi bu ma aayoon, bu sama baat neexoon, dama koy neexal. Waaw, taxanni ko, tajwiid ko. Waaye li may faral di wax, tajwiid nag, surtout taxanni bi muy àndal, ñun mag ñi duñ ci aay, xale yi ñooñu gën aay ci tajwiid. Suñu moroomu doom yeeg sët yeeg sëtaat yeeg yooyu, seen cër la, ndax lu jamono gën di dem rekk am ay moyens ak ay méthode yu gën a jàppandi yoo xam ne ñi gën a jeune génération yi mujj a juddu ñoo ciy gën a bénéficier wu, te loolu itam am na solo. Kon mbokk yi, Malik bu doon ay pexeem rekk la yaakaar, du mën a rëcc yéefar yi. Waaye li ko dimbale ba mu mën a rëcc ci kàttanu Yàlla mooy li ko ay waajuram doon ñaanal, muy pàppaam ak yaayam, ci baat yii di laa xawla wala quwwata illa billah, rawatina barkeb ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ay waajuram itam loolu ñu ko doon ñaanal du ci seen xam-xamu bopp wala seen xelum bopp, waaye ndigal la luñ jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi moo dimbale Malik ba mu mën a rëcci ca chaîne de fer, muy càllalay weñ ya ko yéefar ya yeewe woon, te mu diisoon lool, teengoon lool. Waaye itam looloo ko dimbale ci kàttanu Yàlla ba mu mën a jóge ca dëkku yéefar ya agsi ci dëkkam ci temps bu gàtt, malgré que distance ba lu gudd la woon, lu gudd la woon. Kon mbokk yi, ñaan moom lum mënul amul ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala, waaye rawatina laa xawla wala quwwata illa billah.
Mbokk yi, waa ji alal ji mu jële ci yéefar yi te mooy jur gi, ginnaaw ci contexte guerre lañ nekkoon, duñ ko tudde sàcc, waaye ganiima la, muy li Olof di tudde màng, ci tubaab ñu koy tudde butin.
Kon mbokk yi, laa xawla wala quwwata illa billah. Képp ku jaaxleeti, feebar bu ko jaaxal, bu ko dal wala mu dal mbokkam wala xaritam wala dëkkandoom wala ku mën a doon ci mbokki jullit yeeg yooyu, wala ak ñàkk sonal ko, wala ñu tëj ko kaso, wala mu am ay bor, wala en tout cas daal nit ki lu mu mën a am ci xat-xat wala jafe-jafe wala difficulté wala ay problème, mu bëgg Yàlla génne ko ci, wala mbokkam wala xaritam wala dëkkandoom wala mbokkum jullit moo am ay problème wala ay difficulté, nga bëgg koo ñaanal Yàlla génne ko ci, baat yaa ngoog muy laa xawla wala quwwata illa billah. Waaw, am na ñoo xam ne sax dañuy àgg ci illa billahi al aliyi al azim, ba tey day gën a baax rek, waaye laa xawla wala quwwata illa billah ku ci yem rek teewut baax na. Waaw, ndax dañuy wax ne laa xawla wala quwwata illa billah benn kanz la, muy benn trésor bu nekk ci suufu arash.
Nee nañ laa xawla wala quwwata illa billah mën naa saafara 99 jàngoora, muy 99 maladie. Laa xawla wala quwwata illa billah mën na soigner, mën na saafara 99 maladies. Waaw, kon loolu lu am doole la. Kon mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.